Salaam salaam, mbokki patriote yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, mbaa yéen ngi am jàmm. Ah, di jaajëfal patriote yëpp ci seen taxawaay comme d'habitude rek. Waa, mais dëkk bi yëngu na de, lépp ci kaw Ousmane Sonko. Ah, doy na waar de. Benn nit rek, ñëpp arsenal, arsenal bu toll ni Amérique ngir benn nit. Cheikh Yérim Seck, li ma leen bëgg a xamal mooy Amadou Ba moo koy booy, Amadou Ba la, élément Amadou Ba la. Amadou Ba, premier ministre, moom mooy diligenté tout cette affaire là. Affaire bi yëpp moom moo nekk ci gannaaw Amadou Ba. Cheikh Yérim Seck élément Amadou Ba la, waaw, élément Amadou Ba la, waaw. Li mu bind nii yëpp, Amadou Ba moo nekk ci gannaaw, na ko nit ñi xam. Loolu rek la. Gis nga gouvernement de combat boobu ngeen doon dégg, yii ci la bokk. Waaw, mooy jël ku mel ni Cheikh Yérim Seck muy yàq deru gor ñi, te yow, na ma Yàlla jéggal, sa dara setut. Ah, ku sa dara setut nga bëgg a yàq deru gor ñi. Xam nga ne loolu nit ku mel noonu rek moo mën a jëf yenn jëf yi. Waaw, nit ku mel noonu rek ko mën a jëf. Man nag, li may wax patriote yi leen rek la: Amadou Ba dafa bëgg a remplacer Macky Sall. Loolu moom yàgg na koo bëgg. Loolu taxoon sax Macky Sall écarté. Loolu bokk na ci li taxoon Macky Sall écarté ko, parce que Amadou Ba yitteem yëpp mooy remplacer Macky Sall. Waaw, donc moom moo nekk ci gannaaw Cheikh Yérim Seck. Na ko patriote yëpp xam, Amadou Ba moo nekk derrière Cheikh Yérim Seck. Ndax comme Amadou Ba xam na Ousmane Sonko biir ak biti te mënu koo waxal lenn, ndax lu bu xamalee Ousmane Sonko benn, Ousmane Sonko am xamal na ko mille. Donc moom combat par procuration lay def, porte presse, fay ay nit, jox leen xaalis, ñu nekk ci télé bi di yàq deru nit ñi. Ngir lan? Bëgg a nekk remplacer Macky Sall. Nañu éliminer Ousmane Sonko, man ma remplacer la, nga dem ci jàmm, xam nga problème du am. Mais bu ñu Ousmane Sonko remplacer, ñun ñëpp dañuy dugg ci kàmb gi. Loolu rek moo indi problème yi yëpp. Mais li ñu leen mën a wax rek mooy Ousmane Sonko moom, ah, yéen patriotes yi ci Sénégal ak yi ci àdduna bi yëpp laay wax, su ngeen nelawee ba Ousmane Sonko dem ay tribunal naan day dem ay procès, bu yeboo rek ñu xooli beneen candidat wala ñu tas Pastef, ku nekk delloo kartam, ñu dem defi leneen. Parce que ñi seen lépp programme la. Ousmane Macky Sall programme ne lépp, lépp organisé nañ ko, programmé ko ba teg ko ci axe. Lu jot rek ñu def, parce que Macky Sall noonu lay fonctionner. Moom ci logique am lay nekk. Li mu bëgg da koy utal yoon, yoon boobu fa la koy teg. Lu jot rek mu def la mu war a def. Yàgg nañoo programme dem procès, wax naa ko, waxati ko, procès la Macky Sall day dem jusqu'au bout, parce que Macky Sall na ko ñëpp remplacer ba mu des Ousmane Sonko, parce que xam leen Ousmane Sonko taqul, mënoo koo topp, mënoo koo waxal dara. Koo mënta waxal dara nag, bu la remplacer ci lu toll ni république, ña ca nar a suux dañoo bari. Ñooñu ñëpp nag, ku ci nekk jël nga say arme, ut say pexe ngir que Ousmane Sonko ne ñëpp nekk président doon des moom. Li ma leen mën a xamal daal mooy su ngeen seetaanee Ousmane Sonko ba mu dem ca saal ba naan day toog ay procès, bu yoboo rek ngeen raay seen jë, xaaraat beneen 50 ans pour am yaakaar am keneen ku mel ni Ousmane Sonko mu ñëw. Procès moom, bu seen Ousmane Sonko taxawee, c'est fini, dañ koy condamné. Maa leen ko wax, du bokk ci élection yi di ñëw. Te bu ñu ko xasee ba condamné, amatul recours. Même bu demoon cour sa majesté le bon Dieu sax, dañ koy condamné waat, parce que amul fenn fu mën a def recours ba ñu annulé condamnation, amul. Moo xam cour suprême la, moo xam cour bu mu mën a doon ci biir Sénégal, bu fa dugalee recours dañ koy rejeté. Loolu maa leen ko wax bés ni ki tey. Su fekkee ne nag yitteel na leen Ousmane Sonko pour mu nekk candidat 2024, nekk président, remplacer Macky Sall, bu leen ko seetaan muy dem ay tribunal. Moom kay nañ ko def tëgg ndënd ak semmiñ, neex benn naqari benn kese. Loolu donc mooy solution bi fi mu toll nii, ah, parce que Macky Sall moom du dellu gannaaw. Xam na ne jàpp Ousmane Sonko tëj ci kaso bi, loolu risque la ci moom. Léegi day trouver yeneen solution yoo xam ne dina fexe ba ñu condamné ko te Macky Sall te du ko yóbbu kaso.
Maanaam bu ko yóbboo tey jii devant des juges, ñu ne dinañ joxe verdict, verdict bi sursis lay doon, kenn du ko yóbbu kaso. Parce que xam nañ ne bu ñu ko yóbboo kaso, loolu ça galvanise la jeunesse. Léegi nag loolu risque la. Trouvé nañ yeneen solution, duñ ko yóbbu kaso, dañ ko yóbbu kanam tribunal, ñu plaider, après ñoom ñu jël décision. Décision yi jël nañ ko ba pare, jël nañ ko ba pare. Fi mu ne ci formalité rek lañ nekk, ci formalité kese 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 lañ nekk. Moo tax ma ne leen moom na doon tëgg ndënd ak semmi. Ousmane Sonko moom, bu ngeen ko seetaanee, yéen patriotes yi ak ñi nga xam ne ñoo bëgg mu nekk président ci Sénégal, bu ngeen ko seetaanee ba mu dem toog ci kanamu juge naan dañuy expliquer ak dañuy wax, fii amatul dara lu lëndëm. Adji Sarr mënatu fee wax dara lu extraordinaire. Li mu fi waroon wax yëpp wax na ko, lépp leer na, soxlawul sax dem di ay plaider, di dem ay kii. Mais comme ñoom Ousmane Sonko ba ñu nekk président mooy seen objectif, loolu moo leen jaral lu ne, lu ne jaral na leen ko. Luñ mën a def ba Ousmane Sonko du nekk président, du nekk candidat sax laay wax, dinañ ko def. Kon nag jàppalee na procès bii ngeen di dégg, un soi-disant procès la. Bu fa Ousmane Sonko demee taxaw naan day expliquer, du tee li muy wax ak preuve bu mu mën a indeeg lu mu fa mën a wax, du tee décision bi jël nañ ko ba pare. Te irrévocable, irrévocable. Bu xasee ba taxaw ci tribunal mooy il est foutu, c'est fini. Ku yóbbu rek delloo sa carte Pastef, wala nga bàyyi politique, wala nga seet leneen loo def, wala Pastef dem utiwaat beneen candidat. Mais loolu moom dama leen ko wax ba si tey, waxoon naa leen fii ne dinañ yóbbu affaire bi procès. Ñu bari naan non, loo xam ne amul preuve, amul lii, amul laa. Macky Sall, il s'en fout des preuves. Macky Sall yoonam nekkul ci preuve ak ay loi ak ay règlement ak ay kenn yooyu ngeen di wax noonu, discours yooyu ngeen di def, moom nekkul ci yooyu. Xam nga ci li mu nekk moom, lii la bëgg, loolu mooy am, un point un trait. Donc li ma leen mën a xamal daal mooy voilà, Abdourahmane Diallo, cette décision a été prise. Man wax naa ko, waxati ko. Ñu naan non, parce que amuñu preuve, mënuñoo dem procès. Mais yow Macky Sall, yow moom moo teg tànk ci justice bi, lu ko neex moo fay am, lu ko neexul du fa am. Loolu jarul sax ngeen nekk di ko layam layam ak di ko dute. Macky Sall, lu am ci justice bi, ku ñu jàpp moo la jàpp, lu ku ñu bàyyi moo la bàyyi, ku ñu tëj moo la tëj, lu ku ñu tijji moo la tëj tëjjilu. Loolu mooy réalité bi. Tant que justice bi, procureur mi ngi dépendre ci ministre de la justice, xamal leen ne justice bu équitable, justice bu juste du am Sénégal. Lenn rek mooy solution bi, wax naa leen ko fii, jarul sax ngeen dem di chercher de midi à 14 heures. Benn solution moo am: fexe Ousmane Sonko bu mu dem naan day taxaw naan day plaider ak fii la xar yi jaar. Loolu donc mooy solution bi. Léegi nag ñoom ñu xool ba xam yan décision la ñuy jël. Buñ ko naree arrêté, bu boobaa gars yi lu ñuy déclenché, ñu soog koo déclenché. Mais li ma leen mën a xamal daal mooy bu Ousmane Sonko reppee ba dem naan day taxaw ay avocat di plaider, ñu naan ma Samba ak ma Demba, yow ñii affaire bi leer na ba pare. Donc buñ ko bëggee yóbbu en justice, yóbbu en jugement, c'est parce que dañoo bëgg a teg benn sentence ci kawam, dañoo bëgg a teg benn peine ci kawam boo xam ne bu ëllëgee bu déposé candidature am ñu rejeté ko, parce que dañ naan ko condamné nañ la. Parce que loi bi léegi li mu wax, buñ la xasee condamné même sursis sax, boo xasee ba am sursis dootoo dekkati candidat, dootoo mën a wote, dootuñ la mën a woteel. Loolu la loi bi wax léegi. Yooyu yëpp Macky Sall da ko dugal pour régler ay problème am. Bu ca paree nag seet nu ko def. Te bu 2024 jàllee, bu Macky Sall forcé Sénégalais yi ba toogaat ci réew mi, constitution bi lay njëkk a changé, changé loi yi, changé lépp, mu def ko en conformité de ses vouloirs. Loolu moo nar a am. Léegi nag Sénégalais yi la seen yéen yéenay décidé. Su ngeen bëggee Ousmane Sonko bañ a nekk candidat, bàyyi leen ko mu dem devant les juges. Bu fa demee moom soxlawul sax ngeen ni bu yoboo ngeen uti beneen candidat wala ngeen seet neneen nu ngeen def. Waaw, loolu rek moo fi nekk. Ah, ku leen wax leneen mi ngi wax lu ko neex wala mi ngi bëgg di leen dugal ci kàmb. Képp ku ne leen bàyyi leen ko mu dem ci procès, xamal ne kooku mi ngi leen di sànq, mi ngi sànq Ousmane Sonko. Te képp ku koy conseillé mu dem ci procès, mi ngi sànq boppam. Décision bi jël nañ ko bu yàgg. Macky Sall dane ala kulli aal moom ñëpp mën nañ ko remplacer ba mu des Ousmane Sonko. Ak lu mu jar ak pexe yu mu mën di def, dina ko def ba moom du nekk candidat, parce que nekkuñ ci état de droit. Fii président bi mooy décider lu ko neex ci biir réew mi. Président bi mooy décider lu ko neex ci biir réew mi. Yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Ousmane Sonko te am ci moom yaakaar te di ko jàppale, ngeen nekk militant wala ngeen nekk sympathisant wala lu mu mën a doon, su ngeen seetaanee ba Ousmane Sonko dem ci procès moom, bu yoboo ngeen uti beneen candidat. Loolu moom dama leen ko wax dès maintenant.
Dès maintenant laa leen koy wax, parce que les choses ont été décidées. Décidé nañ, def nañ seeni réunion ba décider lan lañ war a def ba pare, ba xool leen pexe lañ mën a teg ba Ousmane Sonko duñ ko tëj ci kaso bi, booy yi di génn. Léegi nañuy def de cette sorte que dina comparaître devant un tribunal. Après, tribunal bi jël ay décision. Décision bu fu mu ko mën a yóbbu di def recours, dañ koy kii rejeté. Bu élection yi jotee, su defee candidature am ci biir Conseil constitutionnel, dañ koy rejeté, parce que ñun ñëpp, Sénégalais yëpp, képp koo xam ne naa fekkoo wala sa intérêt nekkul ci Ousmane Sonko ba ñu nekk candidat, xam nga ne lii ay histoire à dormir debout la, xam nga ko. Mais nag, comme nekkuñ ci état de droit, te Macky Sall moo yor doole ji, moo yor pouvoir, police, gendarmerie, juge, moo yor lépp. Sénégalais yi niñ xool nañuy tojee seen bopp janax. Am na yoo xam ne nag kenn mënu koo wax ci réseaux sociaux. Mais li ma leen mën a xamal daal, bu ngeen seetaanee bu Ousmane Sonko dem ci ay procès, mooy bu yoboo ngeen lem seen i bagage, lem seen i dëbës. Coono bi ngeen dajoon yëpp, sonn gi ngeen sonn yëpp ak li ngeen contribuer yëpp day tomber dans l'eau. Waaw, j'espère que nag président Ousmane Sonko dana yemale dee ak dugg kaso, parce que fi mu toll nii moom dañ ko sës, nañ ko ci miir bi. Bu accepté dem taxaw ci kanamu juge, mooy hypothéqué na parcours politique am, c'est fini. Léegi bu résister nag, ñu xool les camps en face yan décision la ñuy jël en fonction de cela. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ay sympathisants ak ay militants, ñu xool lan la ñuy décider ñoom, ñu xool lu ñuy décider, parce que fi mu ne nag avenir Sénégal moo nekk, ku nekk sa avenir moo nekk en jeu. Yow yaay xool ndax sa avenir jaral na la nga jóg wala jaral la nga jóg. Sénégalais yi daal ñooy décider. Luñ ci décider rek, ñun ànd nañ ci loolu. Lu Sénégalais yi décider rek, lu militant Pastef yi décider rek, ñun d'accord nañ ci loolu. Mais nañu xam ne xeex bi ñoom ñoo ko mën a xeexal seen bopp, du xeexu justice. Ousmane Sonko, li mu yor ci ay avocat, mu avocat yi gën ci avocat yi la yor, mais ça ne sert à rien du tout devant des juges yoo xam ne nii dañuy recevoir ay ordre ci kaw. Boo indi woon avocat bi gën a ay ci àdduna bi sax, bu waxee ba pare, dañ naan ko ok, daal di mu signé, ñu jëm jël seen décision, parce que décision bi ñu koy jël, avocat du ko fekk. Ñu seet lu leen neex ñu jël comme décision. Léegi nag, comme Sénégal nekkatul ci république, man damaa bëgg bu ñu jàllee ci lii, bu fekkee ñoom réussir nañ seen coup, léegi man li may porter, projet bi may porter man mooy ñu dindi République du Sénégal, def Royaume du Sénégal, parce que république amatul bu boobaa, état de droit amatul. Nañu def projet boo xam ne nii ci assemblée lañ koy dugal, ak projet de loi changer république bi, def ko royaume, parce que nekkatuñ ci république. Parce que dans si république bu normal, certificat médical ku ko présenté ci kanamu juge, dañoo war a annuler procès boobu. Mais comme ñoom jéggi nañ loolu yëpp, bu ils veulent ni entendre ni voir, ça veut dire que nekkatuñ ci république. Kon nañ changer logo yi Sénégal yi, def ko Royaume du Sénégal. Su ko defee, Macky Sall nekk le roi. Bu toogee bu paree, jox Amadou Sall, bu fa jógee, jox Aliou Sall, jox waa këram, ñuy gouverner jusqu'à l'infini. Loolu rek moo fi des. Loolu rek moo fi des. Lii nag, li ko mën a régler mooy Sénégalais yi. Ñoom kese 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 ñoo ko mën a régler, parce que ñoom ñoo yor le monopole du pouvoir. Pouvoir bi ñoom ñoo ko yor, Sénégalais yi. Su Sénégalais yi décidé que ni ne lii moo leen gënal, ñu éliminer Ousmane Sonko, bàyyi fi Macky Sall, amul benn problème. Man moom, wax dëgg Yàlla, dina am lu ma métti, parce que su ma sañoon Sénégal avancé, su ma sañoon Sénégal changé. Mais malheureusement, Ousmane Sonko s'est trompé de peuple. Lu ëpp ci population yi, da ngay wax ba pare di leen waxal seen njëriñ, ñu naan non, waa ji nii, waa ji naa. Au lieu que ñu xool ñoom seen njëriñ li nekk ci loolu, dañ yaakaar ne yow li ngay wax yëpp sa intérêt personnel. Ousmane Sonko, lépp lu mu fi mës a wax, intérêt population bi la, waaye du njëriñam. Dem leen na ngeen xool VAR bi, amul dara lu mu mës a wax loo xam ne njëriñu boppam la. Lépp lu muy wax ngir avenir jeunesse bi la, ngir avenir population sénégalaise bi. Mais nag population sénégalaise bi, comme ñoom boo leen di xeex, xeexal ñu di la xeex, da nga leen di xeexal ñu di la xeex. Kon balaa càag nga dem defi leneen, nga dem defi leen, bàyyi leen ak seen souffrance ak seen i problème. Suñ ko mënee dékku rek, comme tàmm nañ coono, tàmm jafe-jafe, nañ ci continuer ci loolu rek. Loolu daal moo doonoon li may wax, mooy président Ousmane Sonko, bés bu accepté dem toog ci kanamu tribunal, na ko leer na c'est fini. Moom kay na ko Macky Sall jàpp une bonne fois pour toutes, ñu xam ne lii jaay doole la, une bonne fois pour toutes. Mais bés bu accepté dem toog ci kanamu tribunal, ñu naan ay non, c'est-à-dire Adji Sarr nekk fa di wax waxi dofam yooyu, wa la ñuy wax ca tribunal ba yëpp intéressé wu leen. Que Sonko am raison wala ñàkk am raison, intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy bu ñu génnee ci procès bi, juge yi ne ah, Ousmane Sonko mi kat daan nañ ko nangami weer en sursis, mënatul nekk candidat. Loolu dong nga leen intéressé.
Kese objectif bi yëpp depuis le début, c'est ça: fexe ba du bokk kese. Te teguñu ko fenn lu may ci ay tappale. Bu doon Ousmane Sonko dafa def, ñun ñëpp kenn du ci wax, dañuy bàyyi yoon def liggéeyam. Mais àdduna sépp xam nañ ne Ousmane Sonko deful, parce que viol, certificat médical mooy pièce maîtresse bi. Buñ ko xasee ba présenté, Kaliphone bërki dem mi ànd ak ñoom, bañ ko jiiñee viol, ñu def certificat médical, ñu gis ne deful dara, dañ koo dem toppee leneen, mais daa toppee wuñ ko viol. Léegi parce que c'est parce que Ousmane Sonko la, donc certificat médical bi amatul valeur, le médecin n'est pas de crédit, amatul valeur, certificat médical compteetul. Loolu rek bañ cee yeggee, ngeen war na xam ne ñii naruñu lu baax. Ba ñu jëlee certificat médical bi sànni ko ci mbalit ma, di dénigrer médecin bi ak di yàq deram, di ut luñ ko collé motif boobu, ngeen waroon a xam ne lii nekkatul procès boo xam ne nii dañoo nekk ci état de droit, mais affaire politique la. Te Ousmane Sonko mënoo koo topp ci lenn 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 lu dul ci lii ñu ko accusé, amul leneen loo ko mën a topp. Donc lii mooy seen dernier chance. Macky Sall lii jaral na ko bakkanam moom, tout sauf Ousmane Sonko. Ñoom loolu la ñuy wax sax, booy xool waa APR yi, loolu la ñuy wax: tout sauf Ousmane Sonko. Parce que li tax ñuy wax loolu, xam nañu Ousmane Sonko mi set na set goo xam ne bés bu toogee ci bopp réew mi dina teg réew mi ci yoon. Te bu boobaa ñoom bu ñu leen yóbboo ci yoon di leen contrôler, dinañ am problème ñoom ñëpp. Lii Cheikh Yérim Seck nag, livre yi mu bind, Cheikh Yérim Seck élément Amadou Ba la. Amadou Ba, Cheikh Yérim Seck élément Amadou Ba la. Amadou Ba moo nekk ci gannaaw, parce que Amadou Ba mu yitteem yëpp moo même sax ñi ànd APR sax am na ñu bari ñoo xam ne Amadou Ba remplacé Macky Sall moo leen gën a. Donc ñoom ñi ngi commencé di teg seeni pion, xam nga, di renforcer thèse semer la confusion dans la tête des Sénégalais. Jël ku mel ni Cheikh Yérim Seck ne dama li la koy prouver rek, mais yow ku mel ni Cheikh Yérim Seck, nan lañ ko mën a àttee ci viol? Mu accepté ne moom def na, moom dafa accepté ne def na, moo tax ñu condamné ko ba pare, mu wëlbatiku di dugg ci ay jël benn histoire ancienne, changer acteurs yi, dugal Ousmane Sonko, dugal Macky Sall pour mën a salir la peau de Ousmane Sonko. Tegu ci de fi ngay xamee ni Cheikh Yérim Seck vrai délinquant la, mu wëlbatiku def benn dédicace, envoyé ko Ousmane Sonko comme si de rien n'était, comme si moom lépp dafa bind livre bi pour wax yu baax baaxu Ousmane Sonko. Yow nan ngay bindee livre, xas nit ki ci livre bi, yàq deram, wax ko lu bon, ba pare wëlbati ko di ko dédicacé livre bi? Xam nga ne loolu franchement, franchement, il faut nga nekk un cynique, quelqu'un koo xam ne nii dafa sadique pour mën a def loolu. Loolu mooy dëmm rey la ba pare di la jaale si. Se poignarder son ami sur le dos. Dafa poignarder Ousmane Sonko, yàq deram ci livre, ba pare jël benn dédicace bind ko, envoyé ko dédicace livre. Loolu c'est poignarder quelqu'un sur son dos. Léegi nag Sénégal foofu la ñuy toll, dañ lay rey ba pare ñëw taxaw di jooy comme ñëpp. Foofu la Sénégal toll. Li ngeen war a xam daal mooy wax ji moom léegi fi mu ne amatul sax wax, jaratul ñuy wax wax bu bari. Li ñu waroon xam yëpp xam nañ ko, li waroon leer yëpp leer nañ ko. Ousmane Sonko daal, bu ngeen ko seetaanee ba mu taxaw ci ay kanamu tribunal daal day explique, bu yóbboo rek ngeen changer candidat, nañ dem uti beneen candidat, wala ñun ñëpp ñu démissionné, dissoudre parti bi, ku nekk dem defi leneen. Loolu donc mooy solution bi, amul leneen. Maa ngi tuubal ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla aar suñ président Ousmane Sonko, sàmm ko, suturaal ko ba pexe yi noonu yii Yàlla bu mu sotti. Pexe yi ñu lal nii, Yàlla na këpp ci seen kaw ñoom.